ولتبشر ذوي التعلم طرا وبيعصم جميعهم من لحون. ولتبشر ذوي التعلم طرا وبيعصم جميعهم من لحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi topp seen télévision Rawdu Rayaahin ci studio Rawdu Rayaahin, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare ci seen jotaay bi nga xam ne mooy Kàddu Rawdu, jotaay boo xam ne da ci ànd ak yéen weer wu jot, di ci dalal ay borom xam-xam, ñuy waxtaanee tomb yoo xam ne dina amal njëriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo topp seen bi, te seen bi jëmul ci dara lu dul jàng ak jàngale ak yaatal njàngaleem sëriñ bi. Tey nag ñu dalal ci kenn koo xam ne dafa bokk ci kilifa Rawdu Rayaahin, muy Sëriñ Abou Bousso Talhatu. Xam naa dañ koy jox incha Allah mu nuyoo mbokk yi, boo ko defee ñëw ngeen ci waxtaan incha Allah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen chaîne bii di Rawdu TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di weeru chahru ramadanil mubarak. Di ñaan sunu borom mu nangul nu jaamu Yàlla yi ak taxawaay yeeg woor gi yëpp. Di leen nuyu Serigne Cheikhouna, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo yor liggéeyub Rawdu Rayaahin TV, di ko doxal doxalin bu am solo. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di ñaan sunu borom defal leen tawfeex ci liggéey bi ak ndam.
Incha Allah. Jërëjëf sëñ Abou ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu ngi ñaan suñ borom ñaan yi nga xam ne moom nga ko lënkaleel, suñ borom nangul ñu ñaan yëpp. Am na tomb bi ñuy waxtaanee tey mooy koor ak jeexit yi nga xam ne dina ko def ci ki nga xam ne moom mooy woor. Foofu la ñuy jaar nag ndokkeel mbokki jullit yëpp ci weeru màgg wu tedd wi nu nekk, jiital ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan suñ borom yàgg fi daan ak wér. Waaye ñu ziyaare kilifa ak daayira bi muy sëñ Ahmad Badawi Cheikh Amadou Fadal, di ko ñaanal suñ borom eggaleel ko yéene moo lem kilifa rawdu yi. Niñ ko waxee léegi sëñ Abo, kon dañuy ñëwal ci xamal ñu lan mooy koor ci ab tàmbali incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna, tomb bu am solo boo xam ne mooy tomb jataay bi, ban jeexit la koor di bàyyi ci kiy woor. Laaj bi nag mooy koor. Koor mooy jaamu Yàlla googu nga xam ne sunu borom daf ko sant jullit ñi ci bu weeru koor ñëwee, ci ñu téye seen cër, bàyyi lekk, bàyyi naan fi jant bi fenk ba fi jant bi sowe. Koor googu nga xam ne sunu borom nee na dama ko farataal ci jullit ñi comme ni mu ko farataale ci xeet yi leen jiitu woon. Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Koor googu nga xam ne it mooy weer wi nga xam ne ci la sunu boroom wàcce téere bi gën ci téere yi, muy alquran, muy shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Weer woowu it mooy weer wi nga xam ne ci la guddi gu màgg gu tedd gi nekk, muy laylatul qadr, nga xam ne ci biir weeru koor ci la am ci biir weer wi. Kon weeru koor mooy ndigal lu bàyyi ko sunu borom mu sant jullit ñi ñuy woor, li commencé fi jant bi fenk ba fi jant bi sowe, ci téye seeni cër ci dépp, ci bàyyi lépp loo xam ne dafa safaanoo ak téye seeni cër ci lépp loo xam ne bànneexu bakkan la, ñu mën koo bàyyi li tàmbalee fi jant bi fenke ba fi nga xam ne fi la jant bi sowe. Loolu daal mën na wax ne mooy ndigalul koor li. Koor woowu nag borom bi farataal ko ci sana saaniya minal hijra, atum ñaareel bi ci gàddaay gi, ci la ko farataal foofu ci Madinatul Munawwara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ay yoon, ñu fay ñu gis ko ci kanamam, mu def ko, saxaaba yi def ko, ñu di ko jokkalante. Koor googu sax ci alxuraan, sax ci sunna, sax it ci ijmaa, borom xam-xam yépp dëppoo ci ne farata la. Képp koo ko nangu te def, atteb ab ku wedd Yàlla lañ lay jàppe, ndax dangaa bàyyi benn rukkunu bu am solo bu bokk ci ponk lislaam, muy sawmu Ramadan.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abo ci xamal googu nga ñu xamale ak weer wi wala ak koor. Ni mu ko waxee, nee na koor mooy jaamu Yàlla goo xam ne suñ Borom da koo farataal ci jullit ñi, muy jaamu Yàlla goo xam ne bu ñu xëyee fajar ci ngay bàyyi lekk ak naan ak lépp loo xam ne dafa méngoowut ak koor ba jant bi so. Xamal nañu itam ne ñu ngi ko farataal ci atum ñaareel ba ci gàddaay gi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam woor na 9 at doog a wuy ji boromam sallallahu alayhi wa sallam. Xamal nañu itam ay ngëneel yu ne ci biir woor yi, bokk na ci wàcce gi suñu boroom wàcce alxuraan ci weer wi, waaye bokk na ci guddi gi nga xam ne moo gën junni weer te nekk ci biir weer wi, muy ay ngëneel yu bari yoo xam ne feeñ na ci li nga xam ne moom mooy koor gi. Kon su yeboo dañuy ñëw ci ñaareelu tomb bi rek. Ñaareelu tomb bi mooy nag xikma bi tax suñ boroom tabaaraka wa taala farataal koor ci jaamam ñi.
Jërëjëf, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Laaj bi mel na ni mi ngi ci aaya bi nga xam ne moom la sunu borom di firndeele ne koor farata la ci jullit ñi. Mooy yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum. Foofu entre parenthèse bi mooy laallakum tattaquun. Laallakum tattaquun mooy ndax ngeen ragal Yàlla. Kon xikma bi gën a mag wala falsafa bi gën a mag wala maqsad bi gën a mag ci koor mooy laallakum tattaquun, mooy koor gi ragal Yàlla. Borom bi daa bëgg bu koor gi dee dugg mu am lum def ci nun ba nga xam ne suñ ci génnee ragal Yàlla googu la bëgg nu jëmbat ko ci sunuy jëmm ba nga xam ne duñ deñ ci di def li Yàlla digle ak di bàyyi li mu tere. Ndax ragal Yàlla génnut ñaari mbir yooyu: imtisaalul awaamir wa ijtinaabu nawaahi. Lépp ragal Yàlla mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Te ragal Yàlla di maqaama mu kawe, di it daraja ju kawe joo xam ne borom bi santaane na ko ay yooni yooni yoon ci alxuraan. Kon xikma bi tax mooy ragal Yàlla. Comme ni nga xamee ne noonu la defee yeneen jaamu Yàlla yépp, benn bu ci nekk dafa am benn xikma bu tax Yàlla santaane ko. Tàmbalee ko ci julli mi nga xam ne moo ko jiitu. Sun borom nee na ba mu koy santaane la taxoon mooy tanha anil fahshaa'i wal munkar. Kon bu nit ki dee julli te bàyyiwut lu bon, bàyyiwut di ko def, bàyyiwut di ko wax, yor waneen melokaan wu bokkut ak melokaan wi lislaam bëgg ab jullit mel ni ngay jullee julli ga, kon dëgg-dëgg xikma bi taxoon Yàlla di la ko sant des na. Daf laa war a génne ci lu lépp loo xam ne ab safaan la, dugal la ci lépp loo xam ne lu baax la. Moom la sëñ bi di wax ci Jawharu Nafis ne waalam bi annaha anil fahshaa'i wa munkarin tanha bila xafaa'i, lakin za bi sababil qusuu'i la bi gayrihi faxsha wana il malala. Mooy kon sabab bi dëgg-dëgg ragal Yàlla rek lay jur. Loolu da cay delluwaat, da lay génn ci lu bon, génn la ci ab safaan, te loolu yaa ngi koy amee ci ragal Yàlla ci julli gi. Koor gi it noonu la demee. Li tax suñu borom di ko santaane loolu rek la, mooy fexe ba mu am lum la bàyyi lool, di nga mën a taxaw ci ndigal yi di ko def na mu ware, di bàyyi tere yi it ci na mu ware. Noonu la amee ci azaka: xus min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha. Dem na azaka moom it xekma ji dëgg-dëgg ak njariñ li, maqsad bi mooy rek nit ki laabal ko ci dajale alal ju bari, laabal ko ci nay, laabal ko ci ñàkk gestu sa moroom yi, tane say moroom yi jullit te doo leen dimbali, ak yeneen ak yeneen yeneen. Kon laabal gi muy laabal nit ki, laabal alalam, dolli ko, loolu xikma la buy war. Loolu it moo am ci aj Màkka: fala rafasa wala fusuqa wala judaala fil xajj. Kon kuy aji te yooyu rafas yooyu alxuraan tudd ak fusuux yooyu muccoo ci, dëgg-dëgg aj gi kon impact bi mu war a am dafay des. Loolu it moo am ci koor. Kon xikma koor mooy ragal borom bi tabaaraka wa taala. Ragal googu nag day tënku rek ci ñaar: jëfe ndigal, bàyyi tere. Moo tax toujours ngay gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne xadis boo xam daf ne Yàlla amut soxla ci koo xam ne bu wooree du bàyyi wax lu bon, du bàyyi wax lu ñaaw, du bàyyi du ko def. Kooku Yàlla amut soxla ci bàyyi lekkam ak bàyyi naanam. Man lam yada xawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaaba. Kon loolu day wane ne koor du bàyyi lekk rek bàyyi naan, waaye am na leneen lu nekk ci ginnaaw lekk gi ak bàyyi naan gi, muy ragal Yàlla gi. Te loolu mooy li sun borom wax ne moo tax mu farataal ci yéen koor.
Tabarkàlla, jërëjëf sëñ Abo ci xikma boobu nga xam ne Moom la ñu xamal ne moo tax suñu Borom tabaaraka wa taala farataal ci noonu koor, te mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag damay wax ne mooy defaru. Mooy defaru, mooy defar si jikko ba li suñ Borom digle nga nekk ca, waaye li suñ Borom tere nga bàyyi ko. Illa bi nga xam ne moom la suñ Borom teg ci ndigal li mooy ndax ngeen ragal Yàlla. Wax na ko, ragal Yàlla foofu rek lay jëmee, mooy imtisaalul awaamir wajtinaabu an-nawaahi. Loolu la lay yóbbu. Noonu la ñu xamalee itam wala jaamu Yàlla yëpp ndekete loolu mooy seen liggéey. Maanaam julli doonul rek sa gëkk si gi, waaye daa am lu muy def ci yow. Mooy day fexe ba dox sa digganteeg def aw ñaawteef ak lépp loo xam ne suñ Borom bëgg ko. Azaka, gis nga lim ci wax, nee na da lay laabal ci mboolem jikko yu bon yi, waaye di la laabal ci bëgg alal gu ëpp ak gis sa moroom mi jullit yu sonn nga bañ leen dimbali ak yu mel noonu. Aj màkk, gis nga jikko yi nga xam ne moom lay dindi ci yow, mooy caaxaan ak jigéen ñi, wala def jëfi kàccoor, wala di werante. Loolu lépp di wane ne suñ Borom li mu farataal ci ñun, daa am lu tax mu farataal ko. Mooy def gi nga koy def, bu fekkee ne wàññiwut ci yow dara, yokkut ci yow dara, day mel ni kon la taxoon nga di ko def kon day mel ni des na. Kon tabaarakallaa, duy ñëw ci ñetteelu question bi, te mooy jeexit ji nga xam ne nag koor dina ko bàyyi ci bakkanu aji woor ji.
Jërëjëf, jërëjëf ci question bu am solo bi. Koor, jeexit ji nga xam ne daf koy bàyyeel ki woor, jeexit yu bari la. Ba ci ëpp solo nag mooy bi ñu doon wax léegi, mooy taqwa bi, ndax ngeen ragal Yàlla. Boo séenee sunu Borom ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li mu digle ci koor lépp, wax na njëlbeen gi yërmande la, digg bi njëggal la, mu jigi goreel la ci safara. Loolu bu koor gi jeexee, li muy bàyyil nit ki moo tax muy wax. Waaye fekkee ci bàyyi lekk ak bàyyi naan ko képp képp la, loolu du wunnu ne ku wor bàyyi lekk bàyyi naan rek da nga la jéggal wala da nga goreel ci safara. Kon bi ci jiitu mooy la'allakum tattaquun, ragal Yàlla. Ragal Yàlla moomu nga xam ne Borom bi nee na ku ko def, loo dugg mën caa génn. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati. Ragal Yàlla googu nga xam ne it lépp lépp mi ngi tënku ci jëfe ndigal, bàyyi tere. Kon jullit bi woor ba koor gi jeex, war naa yëg ci boppam ne ragal Yàlla googu war naa feeñ ci moom. Mooy bu ko nekkoon ci ay caaxaan avant weer wi di dugg, mu jaare ci weer yi fóot boppam ba ragal Yàlla googu nekk ci moom. Fóot gi sa bopp mooy nga taxaw ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Bu fekkee jëfandikoo ndigal daf laa jafe woon lool ak bàyyi tere, nga jaare ci koor gi, bu koor gi jàllee bàyyee la ak impact ak effet bu am solo ci ngay jëfe ndigal di bàyyi tere, ndax loolu mooy jubluwaayu koor gi. Waaye bu fekkee day weer woo xam ne bu ñëwee dañ ciy jaar rek jàll di woor te duñ bàyyi xel lim nu bàyyeel, loolu su boobaa dëgg-dëgg jeexit ji sun Borom doon séntu ci nun mu bàyyi nu ko, su boobaa dañ koy faussé te loolu baaxul. Bu detal léegi-léeg nag yooyu yëpp xeetu matérialisme bopp bi, xeetu maddiye bi nga xam ne dafa wër àdduna bi ba ñëpp daanaka moom la ñu teg seen bët, dafa dem ba nga xam ne moo gënal nit ñi sax li koor gi di leen bàyyeel. Koor gi kooru préparation la ci xeeti jaamu Yàlla yëpp, tàggatu ci ngay nga xam ne bu fekkee nit la koo xam ne daawoo woon naafila, mënoo ko woon, nga bu koor gi ñëwee nga tàmm ci weer boo xam da nga ciy tàggatu, bu koor gi jeexee mu bàyyi la ak naafila googu, nga continuer ak moom di ko def sa kem kàttan la nga ca man. Bu fekkee dimbali daf laa xawoon a jafe lool, bu koor gi jàllee mu bàyyi la ak ndimbal, ngay dimbali ñi nga tane di ca néew doole. Moo tax xadis yu wax ci ñu dimbali ci koor, xadis yu bare bare la. Waaye bu fekkee ne it teewe jataay yu baax yi, waxtaan yu diine yi ak di jàng alquran daf laa xawoon a jafe, bu koor gi ñëwee ñu sant la nga gën koo dolli ngir bu koor gi jàllee mën laa bàyyi nga mën koo continuer waat. Kon ragal Yàlla googu lu ci am solo la. Waaye waaj loolu lépp nag, boo séenee ragal Yàlla googu du luy yóbbaale nit ki, bu koor gi jeexee mu bàyyi ko ak moom, waajtaay bi war ci koor moom lañ du def. Ne bu koor gi jubsee, suñ mbokki soxna yeeg góor ñi ñu ci bari dañ matériel yi ñuy ndogoo, lu ci nekk dinañ ko dolli. Dinañ dolli jënd ay tarmuus, jënd ay kaas, lépp luy tax ñu mën a defar ndogu danañ ko def. Waaye nag waajtaay woo rek la ñuy waaj. Duñu waaj waajtaayu ji ma xam ne ñu ngi dugg ci weer woo xam ne su jàllee dañ ko war a continuer. Mooy duñ jënd si jaada, duñ jënd xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne ko soxla, lu ñuy jëfandikoo rek moom lañu leen. Kon ba ci jiitu mooy at taqwa boobu, mooy ragal Yàlla, nga xam ne dëgg-dëgg Lépp mooy meññitam dëgg-dëgg mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Mooy loo mënutoon wala loo tàyyeeloon wala loo xam ne daawoo ci góorgóorlu, bu koor gi jàlle mën la caa fekk. Waaye bokk na ci tazkiyatu nafs. Koor bunt la boo xam ne wala yoon la woo xam ne nit ki mën na cee jaar bu génnee bakkanam sell set mu kawe, ruuxam set wicc gën a yegg fa gaa yu baax yi yegg. Te loolu koor da koy maye. Ndax koor madrasa la boo xam ne dafay tarbiya doomu aadama. Daf koy yar, daf koy yar ci xiifal boppam. Mu nangu xiif. Daf koy yar ci sàmm làmmiñam. Daf koy yar ci téye ab gisam ba du gis lu baax. Daf koy yar ci di def, di dox ci li di jëm ci lu baax. Waaye di maytandiku di dox di jëm ci safaan. Loolu nag boo xoolee kon boo continuer noonu nga xam ne téye nga sab gis ci weeru koor wi ba doo xool lu baax lu bon. Sa làmmiñ wi doo ci wax lu loolu ab safaan. Sa loxo yi doo ci jot li ko ab safaan. Boole koo git di jàng alxuraan foo toll sa làmmiñ wi di tudd Yàlla. Loolu su boobaa lam la yóbbee mooy taskiyatu nafs. Day dem ba mu yàgg sa bakkan set nga sell. Te tazkiya boobu daa bokkoon ci li taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Ndax huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Tazkiya boobu, wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an u'budu llaha wajtanibu taaxut. Tazkiya boobu nga xam ne moo tax borom bi yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci mooy wa yuzakkihim. Mu sellal seen bakkan, mooy tazkiya leen. Tazkiyatu nafsi mooy defar sa bakkan ba nga xam ne poñetim àdduna ak yëngutum àdduna ak dara dootoo ko bàyyi xel. Ja maanaam àdduna fees dell ak wurus ak nga ñàkk ko moom nga yemale. Loola nag la ko koor di maye mooy ki nga xam ne yi ma wax ni bàyyi na ko xel. Mooy téye na ay cëram, sàmm na ci, làmmiñam tooy na ci tudd Yàlla ci biir weeru koor. Yooyu yëpp nag soo ko dee def, bu koor gi dee génn, daf lay bàyyi nga set wicc wicc, dal di am ruux gu set gu sell. Waaye bokk na ci liñ ci koor gi mën a bàyyeel mooy muñ. Asabru, la patience, mooy muñ boobu nga xam ne war nañoo fexe ba koor gi am na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax foo xadis boo xam ne daf ci wax ne am na ci fu muy tuddee sahru sabr. Weer yi mi ngi koy tuddee weeru muñ. Ndax lekk gu fi mën a nekk, nga mën koo jëfandikoo, mën koo xéewloo, mën koo utiliser, nga bàyyi ko ngir jëmmi Yàlla, muñ ko. Loola warees na koo jàngate ne muñ it lu am solo la. Te innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xeyri xisaab. Ñi muñ moom Yàlla da leen di sottil ay tuyaaba yoo xam duñ xam ba mu foofu mu toll ak fan la jógee. Kon warees na jàngate nañ ci ragal Yàlla, waaye jàngante nañ ci tazkiya, mooy sellal sa bakkan. Bu bakkan boo ci génnee sa ruux set, sa set wicc. Te loolu day dellu ci loolu Imaamul Xasaali doon wax ne koor ñetti xeetu daraja rek ñoo am ci koor. Sawmul awaam, mooy weeru ordinaire yi, ak sawmul xawaas, ak sawmu xawaasil xawaas. Te li suufiyanke yi bëgg ak nit ñu baax ñi mooy bu mujj boobu, sawmu xawaasil xawaas. Mooy koor gi dem ba nga xam ne amatul dara lu yëg lu dul Yàlla. Say wax ak say jëf ak say doxalin ak lépp, nga xam ne lépp loo ciy def day saf Yàlla, da ciy fees Yàlla del da ciy fees. Loolu jàpp naa ne lu am solo la. Kon mënees na ci jàngate ragal Yàlla googu, tazkiyatu nafsi, waaye muñ, waaye it doylu ak li nga xam ne moom mooy dimbalante. Ndax weer la woo xam ne warees na cee yëg ak dimbalante sunu diggante ak sunu mbokk jullit. Ndax bu dee doomu aadama bi ki Yàlla may wërsëg mu mën a am lu mu dunde, benn weer rek rek la am ci lu muy xiif di ko yëg, muy weeru koor. Ki nga xam ne nag Yàlla wërsëgam dafa jotut, loxoom dafa jotut ginnaawam, nga xam ne wërsëgam dafa demewut noonu, am na ci koo xam ne moom ay weer yu baree bari, am ñoo xam ne ay at yu baree bari moom la ñuy dund xeetu li nga xam ne moom mooy ak ñàkk ak xiif. Yow nag nga di ko dund ci wenn weer. Wenn weer woowu na nga koy dund, te am ñoo xam ne mën nañ ko dund ay weeri weeri weer. Moo tax war na laa mën a may nga war a doylu, war na laa mën a may nga war a muñ, waaye war na laa mën a may it nga dimbalante sa mbokk jullit yi nga xam ne dañoo néew doole. Kon loolu daal mën naa koo tënk ci jeexit yoo xam ne saa yu koor gi jógee, impact boobu war na koo bàyyi nit ñi, mooy ñu doonaat ay jullit piir, ay jaamukatu Yàlla piir, ay nit ñoo xam ne ñu saf Yàlla la ñuy doon, ay nit ñoo xam ne énergie bi ñu jëlee ci koor gi ñu mën koo doxee ba koor gi dellu si waat déwén.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Abo ci tomb bu am solo boobu muy jeexit yi nga xam ne koor da koy bàyyi ci bakkan doomu aadama bi. Li ci jiitu mooy ragal Yàlla googu mu waxoon, nga xam ne mooy li gën a ëpp solo ci lu jaam bi di am diggam ak boroomam, mooy bàyyi ko xel ci lépp, Ci ay waxam, ci ay jëfam, ci ay jëflanteem. Waaye bokk na ci yar gi muy yar sa bakkan ba nga xam ne boo ci génnee mbooleem yi suñu boroom tere yépp, yow da nga koy seexlu, waxuma ak di ko def. Waaye yeneen jikko yoo xam ne des na ko jëlee lu mel ni muñ, ndax muñ moom munta wees fu nga xëy suba ba ngoon gis loo mën a jëfandikoo ba noppi nga wan ko ginnaaw ngir jëme Yàlla. Ak yu baree bari yoo jànkonteel ci koor gi ba noppi di ko muñ. Waaye tabe gi mu lay jàngal muy yëg gi nga yëg ne am na ñoo xam ne xiif bi ngay xiif ñoom daanaka moom lañ dëkke ngir nga mën leen di leen dimbale. Waaye bokk na ci jeexit yooyu nga xam ne sëñ bi lim na ko itam ci koor, bokk na ci itam maanaam tërbiye gi mu lay tërbiye, nga xam ne boo jógee ci koor gi da ngaa war a defaru ba nga xam ne bu koor gi jàllee da ngay mel ni ku duggoon ci bi école di jàng, jéggi jëlee ci benn diplôme. Diplôme bi nag mooy ragal Yàlla. Day mel ni kon bu koor gi jàllee te jëlee woo ci loolu, day mel ni li yonent bi doon wax, xiif ak mar nga moom nga fi nekke woon. Rubba saimin xaddahu fi sawmihi alju wal atash. Bari waan ay woor joo xam ne lam am ca kooram gi mooy xiif ak mar. Loolu nag jaam bu nekk war na koo bañ diggam ak boroomam ci woor weeru lëm woo xam ne da nga ko doon xiif di ko mar, waaye di tàmmal sa bopp jàng alxuraanul karim, di ko jàng lu bari, di tudd Yàlla. Yonent bi waxoon na ni ki gën ci way woor yi mooy ki ci ëpp lu muy tudd Yàlla. Kon bu koor gi jàllee itam war ngaa tàmmal sa bopp jàng alxuraan ju bari, war ngaa tàmmal sa bopp continuer nawaafil yi nga ci doon def. Waaye yu baax yi nga ci doon def yëpp benn bañ cee arrêté, mooy wooy wane sax ne suñu borom nangu na sa koor bu koor gi jàllee. Kon suñu boobu dañ lay bàyyi rek nga indi ñu kàddu tàggatoo yi, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi incha allah.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci jataay bu am solo bi. Xanaa di sant mbokk yi nga xam ne ñoo yor Rawdu Rayaahin TV, di am mbégte lool ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee, muy liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy topp ci toppuwaay yi, di ci gis njëriñ lu yaatoo yaatu loo xam ne nit ñi ngi koy jariñoo bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay ak initiative bu am solo bi nga xam ne taxawal ngeen ko ci jaare ko ci commission boobu lajnal i'laamiya. Di sant seen njiitit ak ci mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi yëpp. Di am mbégte ci jataay bii nga xam ne dañuy sawar lool ñu woo ñu ci jataay boo xam ne Rawdu Rayaahin ci ndigalam la amee, ndax sunu yëngu yu bare bare ci foofu la jaar. Kon ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel jullit yëpp ci weer wi, di ñaan sunu borom nu teewe ko at yu bare bare bari, te lii ñu fi doon waxtaan it bu koor gi génnee mu bàyyi noog loolu, muy bàyyi noog jeexit ju am solo, muy defaru gi. Baat boobu tënk lépp. Koor gi bu noppee ñu mën cee jaare defaru, defaru àddina, defaru àllaaxira. Ñaan sunu borom nangul nu jaamu Yàlla yi, taxawaay yeeg woor yeeg yëpp, sunu borom nangu ko te defal nu ci tawféex. Di la sant bu baax, di la gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ boobu, ñun tam ñu ngi lay sant bu baax ci xat-xat yi nga xam ne ci la ñu nekk ak ñàkk jot gi. Kon xam na ne koor moom daanaka yëngu-yëngu yi day bari lool, waaye bàyyi nga lépp ñëw wuy suñu ci suñu jotaay bi nga xam ne mooy kàddu Rawdu. Ñu ànd ak yow ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne defal nga nu ko. Ñu ngi la ci sant baax, di la gërëm ci turu mboolem commission communication bi. Waaye di sant sëñ Cheikhouna Samb mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra yi ak régie bi, di wax ne mi ngi noonu seen Rawdu Rayaahiin, jotaay bi nga xam ne mooy kàddu Rawdu, di soññaan mbokki jullit yëpp ñu seen bi ñu di ko ñu di abonné, waaye di partage vidéo yi, waaye di seen vidéo yi, di ànd ak ñun ci liggéey bi incha allah. Dara taxu ko jóg lu dul yaatal njàngalem lislaam jaarale ko ci njàngalem Cheikhuna Ahmad al Khadim. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ولتبشر ذوي التعلم طرا وبيعصم جميعهم من لحون. ولتبشر ذوي التعلم طرا وبيعصم جميعهم من لحون.